Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex.
Lépp jàmm.
Non, waaye dootul ma neex lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem, dinañ dem kër ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko.
Garaawul kañ dem.
Nañ dem waay.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu siiw sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daati Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Ñu ngi fii tey si Yoff, gannaaw nag ba mu bëree ay jeudi bi passé, muy Modja bu Yoff, mu bëree ki nga xamante ne moom mooy Dame Sène. Mu nekkoon journée boo xamante ne journée jàmbaar production la, combat boo xamante ne ñu bari ñu ngi ko ci doon xaar, bari na ay pronostic. Di félicité nag ñi ci daan ñëpp, ñi ci daan tamit ñu ngi leen di encouragé. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, di ko masawu nag blessure yi nga xamante ni moom la am ci ay xaritam yi nga xamante ne ñoom ñoo am ay blessure, di leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp ñu wér jàmm ak salaam. Ku ci mel ni Seck naa naan suma doom, xam nga fàllu ak ñi ci bokk yëpp. Dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Muy jëmal leen.
Maa ngi lay fay di wax bismillah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala xawla wala quwwata illa billah. Di la nuyu, di nuyu monde lamb bi yëpp, plus particulièrement ñi nga xam ne ñu ngi may topp, ak waa Ngor, Wakaam, Yoff bi nga xam ne ñoom laa am, ak tundu jandeer bi yëpp, waa Morolan, waa Kër Baaba, waa Njar Mburi, Njar Tijaan ak ahlu Kunti, ndànk guyet sanc bu na ndeer, di ñaanal suñu sëriñ bi fi jógee, Alaaji Sidi Muxtaar, suñu borom saxal yërmande si moom. Di leen siyaar, di siyaar mboolem jullit mu nga xam ne mu ngi bàyyi xel Kewel Info.
Modja dépp ba mu bëree ba tey kenn gisu ko. Modja ci lan la nekkoon?
Waaw, depuis lamb bi ba tey génnuma, maa ngi nekkoon si affaire parce que bi ñuy dem stade keroog dañu amoon choc si benn oto bu ma àndaloon. Bon, ñu ngi woon si malade yi di leen jàppale ñu si faj mi. Yàlla dogal na kenn moo si des, mu ngi hôpital CTO, ñu ngi koy poursuivre di ko topp bu baax. Foofu aussi ñu si remercier ñëpp ñu nga xam ne taxaw nañ ñu si, sama grand Ousmane Sow, DG Kër gu mag, ak Keba Kanté, ainsi de suite, ak le maire de Yoff, mais plus particulièrement Abdoulaye Diouf Sarr, ministre, ak staffam bi mu àndal yëpp, Abdou Nar Njambe, Ami Top. Vraiment jël na si ay engagement yu am solo. Ñu ngi ñaan suñu borom fay ko, te ki nga xamante ne mooy coach bi te de hôpital Ismaïla, suñu borom may ko wér ba mu delluwaat si ay activité am daal.
Oto boobu noonu, say encadrement ñoom ñoo ci nekkoon wala ñoo xamante ni tamit ñoo ñan ñoo ci nekkoon? Ndax ñu ngi naan oto boobu ay bagage Modja moo ci nekkoon, ay fi wàllu mystique.
Non, ay bagage mystique nekku si, ay mbër la yu ma waroon a àndal si accompagnant yi ak ay quelques supporters ak ay dirigeants. Waa ñooñu ñoo si nekkoon.
Oto bi dafa këppoon.
Waaw, oto bi dafa daanoo côté quoi.
Léegi ci blessure yooyu nga nekkoon?
Waaw, si blessure yooyu lañ nekkoon. Bari woon na ñoo xam ne gaa am nañ si ay gaañu gaañu, mais dem nañu ñibbi seen kër, dañuy xëy di dem ay pansement hôpital Philippe Senghor. Kenn daal lañ si am cas urgent, mooy coach boobu noonu. Bon, ñu ngi koy ñaanal suñu borom taxawu ko bu baax.
Buñ jógee si loolu, Modja ak Dame Sène. Modja, sa combat ak Dame Sène, chaque jour bu ñu waxee da nga naan teg jeexal la. Te boo ñëwaatoon ci côté préparation bi ak report yi nga xamante ni def nañ ko trois fois.
Waaw, xam nga làmb moom dafa metti, te nit boo amee option nga ne man mbër laa bëgg a doon rek, na la jaral li mu jaral mbëri, te man daf ma jaral li mu jaral mbëri. Ma am fu ma jóge, am fu ma waroon a dem, am diire aussi bu ma def si làmb. Dame Sène nekkoon espoir boo xam ne da doon yéeg, am ay victoire yu am solo, ñu jox ma ko, ma jël ko, xam fi ma combat bi mën a yóbbu bu ma si daane ak fi ma mën a yóbbu bu ma si daanoo. Mu jaraloon ma ndëkk lu bari, ma doon wax naan lu mu jar da koy jar, ba mu jaral ma lim ma jaral. Xëy na suñ borom loolu moo tax mu jox ma seen ndam.
Mais bu ñu ñëwee ci côté préparation bi, Modja combat yi mu doon bëre ak bii am na différence ak ci côté préparation bi.
Waaw, am na différence parce que dafa dem ay préparation yi, préparation yi, préparation, parce que combat boo xamante ne le 18 mai la waroon a am, ñu yóbbu ko le 11 juin, jële ko le 11 juin le 30 juillet, jële ko le 30 juillet ba le 10 août. Kon donc préparation yi bari na si côté yëpp, financièrement surtout, mystiquement. Bon, mais bu dee côté entraînement la moom, rythme bi, parce que si la ñuy xëy, si la ñuy gont, donc duñu am lu ñu si bett.
Ok, kon report combat yi, est-ce que am na dara lu mu def si say préparation?
Financièrement si. Waaw.
Mais bu fekkee nag li nga xamante ne, mais moralement amul dara lu impact bu mu def?
Bon, man nag, man dama am benn philosophie boo xam ne moom laay doxee: lu am rek loolu moo war a am, lu ñëw rek loolu moo war a am, loolu la Yàlla dogal. Du ma ne dara du ma dal ba bett ma mbaa mu yéem ma, mais bu may bett mbaa mu may yéem, ay fraction de seconde lay doon, dama ko fi gaaw jële ne lii la Yàlla bëgg a tey moo waroon a am. Moo tax yu ñu ko jàpp yëpp mu yàqu itam, damay ku may ki may woo wax ma ko, muy sama manager wala muy keneen, bu noppee rek damay wax alhamdulillah, wax ñi ma war a wax ne changé nañ ko, après continuer waat samay activité.
Ok, dafa demoon benn mois boo xamante ni Modja bëgguloon bëree ci combat bi, dem na ba naan pour déwén. Dégg nañ ñu ne am na ñu bari ñoo xamante ne bëgguñu woon bëre ci combat bi. Est-ce que Modja ci la bokkoon?
Non, man amuma lu ma si bëgg ak lu ma si bañ. Man benn instant sax déggante na ak assurance, ma ne ko làmb bi bu fekkee ne mënu la nekk ren, ñun mbër yi bëri rek la ñu bëgg, bu ñu sañoon ñu bëri taxalikoo ak yéen xool leneen, mais yéen aussi bu ñu leen pousser lu nga xamante ne daf leen di jural perte, parce que li ngeen investir ñun investir uñu ko. Donc bu fekkee ne man ngeen a am début saison, amul problème, man mën naa xaar, mais boo leen ko bëggee tëgg suba itam, man pare naa pour bëre.
Ñu ñëw sa combat. Combat bi da nga koy jël mu bari coow, ñu ne Modja risque la jël ndax dafa jël caat daanu, Dame Sène nekk si yoon. Yow en personne nga tuddee combat bi teg jeexal. Maa la doon tooñ sax naan la bii mooy sa dernière chance, nga ne ma effectivement mooy sama dernière chance. Ban am na ñu bari, man sax dama ne woon Modja moom bis bu ko Dame Sène daanee xam naa day bàyyi bëri, ndax ci côté communication bi. Sa combat ak Dame Sène, lan moo taxoon mu jaraloon la loolu?
Waaw, man sama combat yëpp moo ma jaral. Xëy na nit ñi ñooy gisee ni que ni kii si défaite la jóge, kii jóge si victoire, bu daanoo lii wala nangam. Ñun ay xale lañu, ay xale lañu te ñàkkaguñu dara si làmb, parce que ñun suñu ay mag ñu ngi fi fayeeku, fayeeku wuñu dara. Donc ñun bu ñooñu découragé wul xàdduñu, ñun waruñoo gore di bay découragé bay xaddi. Xëy na nag yàgg teel a siiw day am nga ñu yàgg la dégg si écho seeni nopp, di la dégg, di la dégg, day dem ba da ngay sàppi seeni nopp. Mais làmbanum bés bu weesu rek ah exploit boppam, xëy na loolu la quoi. Bon, Dame Sène adversaire la comme yeneen adversaires yi. Non, du teg jeexal, du làmb teg jeexal. Làmb bi lu mu jar la woon da koy jar. C'est différent ak teg jeexal. Teg jeexal, cela veut dire que last cri. Non, man tolloogu ma woon si last cri ay bul doxo bi daa sa yooyu. Man dama tegoon ne lu mu jar rek da koy jar, ba ma am si li ma bëgg. Li ma bëgg mooy ndam.
Beneen mooy ñu gis ni combat bi Modja dafa jaay combat am. Ñu gis ni ñu bari si kañ lañ gën a xam nag combat bi jaral na Modja, jour ba jàmbaar doon def seen point de presse bi, ñu gis ni Modja romb na fa yëngal. Après ñu gis ne après boobu noonu combat bi daa gën a am ampleur. Loolu nga ci bëggoon wala dafa am loo doon natt ci Dame Sène?
Non, man amuma, xam nga mbër mënoo ko xam tànka laale woo leen, te xam naa ne itam foofu bu ma fa ñëwoon itam du tax ma laalante moom. Dama doon dawi fin de semaine long et doux seen leen, après moom mu seen ma, ñu def foofu benn affaire mu doon fair play. À part loolu, bi ñu nee suba la ñuy bëre, man daw naa ba fekk Dame Sène nii muy atelier moo benn coach am. Bi ñu nee suba la ñuy bëre, waaw, mu nekk di physique nii, ma romb ko nii de tout près. Après mu dem, ma dem parcelle fekk fa seen staff yi ñuy entraîner, te moom Yoff la doon physique jour boobu. Bon, du dara quoi, sport la, et puis tamit jeex na, jeex na.
Ci côté entraînement, ñu gis ni Modja dafa entraîné ba dem ba benn instant dafa ñeer quoi. Gars yi naan Modja est-ce que nekkul entraînement yi moo dem ba bari, ñu gis ni da nga xaw a wàññeeku par rapport ak yeneen, lan moo taxoon loolu?
Non, dama liir sama adversaire rek, et puis aussi ma xam ne bëreekat la, te combat am bu mujj bi mu mujjee bëre, ki mu doon bëreel am na poids mais dérangé wu ko.
Donc ma gis que moom aussi mu commencé di mees, ma dugal ko ci sama slogan: lu mu jar da koy jar. Damay am kattan mais damay vif. Xam nga, ma bàyyi musculation bi di physique contact football, physique contact football.
Physique contact football. Dame Sène, gars yi def pronostic bi, ñu ne Modja moo ko gën a sûr bëre, mais Dame Sène moo dàq bëre. Gars yi ne ci cadre xeex, su xeexee ak moom Modja mën naa mën a perte combat am ba tey, parce que li mu war a xeex xeexu ko. Moom jàpp la mën, mais mënul xeex. Tey boo déggee pronostic yooyu yëpp tey ñu koy jox Dame Sène ak li nga def ci làmb, lu muy def si yow?
Moo xam nga mën a bëre ah bëre bu spectaculaire bokkul. Waaw, moom bëreem dafa spectaculaire. Bëre la bu nga xamante ne saa buy daan jëlle yu rëy lay daan, mais buy daanu aussi jëlle bu rëy lay daanu, parce que li muy maye kenn du ko may bërekat. Waaw, loolu la moo tax du ma wax ne daf ma may, parce que dafay mel ni dama ko tuutal wala ma sous-estimer ko. Mais si bu ñu jàppoowee le temps muy xelaat, moom laa waxoon Fadam, ma ne que làmba bi gaaw la ak gën a gaaw, gaaw la ak gën a gaaw. Boo jàppee rek bul xalaat, da ngay bëre, parce que ñaari bërekat la.
Ñaari bërekat. Kon ci dàq bëre bi, kon li ñuy wax que inverse bi la, kon Modja moo ko dàq bëre, waaye moom li muy bëre dafa sur.
Bon, man nangul naa ko mën na bëre, nangul naa ko lépp, mais làmb bi du woon làmb kii dàq bëre kële, làmb daan la woon.
Làmb daan la woon. Ok, léegi ñu ñëw ci biir làmb ji, donte Modja amoo woon psychologiquement, amoo woon loo bàyyi xel, puisque am na choc ba am foofu ak polémique yi ak li nga xamante ni moom mooy werante yi sa combat Dame Sène Modja. Ba ngay ñëw pression bi amul, ndax ñu ngi naan Modja est-ce que réellement mi ngi woon ci biir làmb ji, ndax gis nañ Modja ñëw na tuusul, duggam dafa géey. Boobu lan la woon?
Waaw, parce que boobu yi ma boole moo bari. Damay ànd ak sama coach ba ñu parewul, desul lu dul génn, ñu woo ko wax ka doomam dafa gaañu, doomam bu jigéen. Mu nekk benn pression. May ñëw devant moi sama oto teno, ma gis nit yi nii ak sang bi, deret bi. Bon, comme lu ma la wax sànq, dina am lu mu def, mais lu tuuti lay doon, parce que ñi nga xamante ne ñoom ñoo si gaañu am ay blessé, amul kenn koo xam ne ñàkk na si bakkenam sur le champ. Kon damay wax alhamdulillah. Léegi ñoom lu ma leen mën a fayee mooy ma dem daan comme ça pour ñu soulager. Moo tax bi ma ñëwee ma concentré wu si li nga xam ne moom laa war a nekk, réserver sama énergie, xam nga, ñëw taxaw. Bu ñu bëree man ak moom itam, bu ma jëlee coup ba dem ardo, ma ne bu ma nàccee ma ñëw fii loxal daanu, kon ñële dañ nay gën a doon gor, ndax ñu ngi gaañu. Bi ma leen tiimee, ku si nekk daf ne ma demal daan rek ñëw.
Kon loolu motivation boobu moo la.
Moo tax bu ma arbitre bi soufflé waatee, ma dox si kawam, ma indi ko rage d'agressivité ba pare ak xel, parce que maa ko njëkk a attaqué, mais maa mujjee reculer, aspiré ko mu ñëw. Bi mu ñëwee ma jël ko si suuf, bëreex moom.
Ñëw nga sax ci combat bi ba tey, mais après ñu gis ni nag gaa yaa ngi bëre daan waa Parcelle, te am na yu version yu baree bari yu génnoon, mais ñu gis ni ba tey sérénité bi dafa dox ci biir géew bi, yow ak Dame Sène. Am ñu bari na est-ce que réellement bàyyi woo ko woon xel ci digg géew bi?
Xam nga, am na loo xam ne dafay jaxase ay nit, te ñun Yoof lañ dëkk, ñoom Parcelle lañ dëkk. Papa Sow ku baax la, assurance ku baax la, Mansour Ba aussi mention spéciale. Ñu jël seen xaalis tëgg Modja, kon waruma leen a wan ak ngoree di luy tax ma ñëw si làmba ji war a bëri naa non waa Parcelle la ñoo tëgg kii. Non, loolu du sama problème. Man lii nekk sama problème mooy ànd naa ak sama ay mbokk, ñaanlu naa Daam Seen góor la, man góor laa, ñun ñaar kese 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 ñooy nekk si géew bi. Gars yi li ñuy def si ay wax lay yem rek, mais man ak moom kese ñooy nekk si géew bi. Bu ma demee ba ñu may boole ak mbër, may ñëw foofu di ko ragal wala ma koy bàyyi xel, bu ma tëddee juste jour boobu war a bëre si, bu ma yeewu, parce que loolu dara jaral ma ko sama àdduna, parce que xas naa ba dugal sama ay mbokk wala sama ay famille wala sama ay am di jàmm si bëgg-bëggu làmb ba ñu gëm ma. Kon la moo tax ma war a tourné waat ginnaaw di ñàkk a fayda, may ragal. Kenn du la daan ba yóbbu la seen kër mbaa mu tëral la rendi la, mais ful la fayda, jom, ngor moo lay may li ngay am si biir géew bi.
Arbitre bi sifflé, nga féete à gauche, moom mu féete à droite. Ñu gisee ba ngeen taxawee takk Dame Sène foofu, Gars yi naan Dame Sène moo xaw a ëpp tuuti doole. Après ci bëre bi gis nañ ni Dame Sène ñëw na ci xeex bi, Modja sax xaw naa cokkaas tuuti, mais ba tey Modja jàpp rek la bëggoon. Lan moo tax jàmmaarloo ak moom xeex? Lan moo taxoon nga bëgg jàpp?
Waaw, xam nga nit kenn du koy juger si kattan, kenn du koy juger si image, parce que dafa am ñoo xam ne seen ay forme boo ko xoolee da nga leen di jox kattan boo nga xamante ne peut-être nekkul si ñoom. Man boo ma jugé si nu ma mel wala nga jugé ma si sama kanam, man nga ma yóbbu feneen, man nga ne sax kii ibaadu la. Moom aussi boo ko jugé ah nañ koy gisee, man nga gis ne moo ma ëpp doole, mais li ma ko def xam nga ne am na technique, mais am na épreuve de force. Arbitre soufflé, mu wàcc si suuf. Loolu moo ma xaw a bett si moom, mais du leneen. Wàcc bi mu wàcc si suuf. Non, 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 ñun ñaar presque ay taay lañ, mais dafa wàcc de plus bas. Très bien. Léegi wàcc bi mu wàcc, je me suis un peu douté que kii wàcc bi lan la, dafa bëgg a ñëw ou lan la, kii dafa pare pour xeex. Ah, ma taxaw. Loolu moo tax sax affaire yi ñu jël avertissement. Mais bu ñu taxawee, arbitre avertise ñu, deful benn réaction, day déplacé wu de gauche yi taxaw. Ma sànni ka sama loxo, mu dal si kii bi, ma gis mu xaw a siggi tuuti, ma sànniwaat beneen. Après moom aussi mu commencé di sànni ay loxoom, ma dox si kawam, dàq ka. Léegi nag bi ma koy dàq, bi ma ko dóoree nag, bi ma ko dóoree bay, dama ko dóor mu reculer, may dolliwaat beneen, mu tàllal loxoom, dafay dajeex man parce que maa ngi ñëw wax alir. Voilà, dafa coup moo daje ak sama kanam. Léegi nag mu tàllal loxoom, mu daje ak sama kanam, ma man tamit boobu sentiru ma ko sax, maa ngi. Non, gis yëg naa ne dóor na ma rek, mais gisuma ay naacca yooyu, maa ngi enfoncé si kawam. Léegi si la seen arbitre bi di daw di. Non, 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 parce que boo liireetee combat bi, gis nga man maay daw si kawam, moom muy reculer. Léegi si la seen arbitre bi di kii, Malick di ñëw, ma xam ne kon y a quelque chose quoi. Mu ne ma da nga gaañu. Après ma dem, arbitre bi kii ma, bi mu may faj aussi, maa ngi ñaan sama borom di ko wax ne Yàlla bu mu wax ne kii mënatul bëre. Heureusement mu ne arbitre: non, ça va.
Te boo fekk na kii bi teppee.
Waaw, boobu ubbeeku na. Mu ne.
Mais gis na ko.
Ah, gis na ka, mais bon, peut-être li moo waroon am moo tax mu ne ça va quoi. Mais bon, xam nga mën na def nii te du doon loo xam ne lu graaw la. Waaw, léegi mu ne non, ça va. Ma ne alhamdulilah. Léegi bu ma demee, ñaari objectif moo am. Bu may ñëw nii di dégg di ñëwaat si kii, maa ngi seen Papa Sow mu koy wax. Waaw, dawal mu toog si tànkay taxaw. Ma kii, mais bàyyiwul xel moom loolu, parce que moom bu taxawoon, man du ma ñëwaat di ko forcer, parce que boobu man jël naa ku. Léegi su ma forcé waatee, su ma dóoraatee, bu deret bi baree, mën nañ ya saboota. Léegi nag ma gis ne moom kiiwul, ma ñëw taxaw. Léegi man sama ba seetloo sama lewaatoo benn bi, bëgguma def ni pour mu jàkkaarloo ñële, ñoom Papa Sow fi ñoom kii fi ñu nekk.
Parce que ndax la?
Parce que bu boobaa da kay bàyyi xel, parce que boo seetaanee am na ku mu doon defal interview, mu ngi koy wax ne ki ma toogal 16, bëgguma woon mu toogal xela xam woon moom may toogal 16, c'est pas que moom bëggoon na ñële jege ko quoi, parce que loolu aussi dafa baax si làmb. Voilà, léegi.
Da nga jàpp ne conseil Papa Sow am na lu mu def si yow?
Non, bu ko gisoon moom mën na am lu mu ko defal.
Ok, mais gis ko.
Waaw, léegi moo tax bi ñu ñëwaatee lewaatoo, boo seetaanee man tourné wu ma ko côté boobu pour mu jàkkaarloo ñu, non, damay lewaatoo def nii.
Pour nëbbu ñee.
Waaw, pour moom mu wan ñooñu ginnaaw quoi. Léegi nag bi moo gisee ne moom bàyyiwul loolu xel, moom si bëtam rek li mu gis mooy Modja day ñëw pour fayuse. Man te ma ne ko ayca, ma ñëw commencé dox si kawam, mu ne moom tamit day deewoo rek, ma bàyyi ka, ma aspiré ko nag, bàyyi ko ak làmb bi. Mu commencé nag moom aussi tàkk, xam naa mu naan bàyyi ma dem touché waat ko rek. Mu ñëw, ma sànni sama loxo, dama méb mu yëngatu rek, ma dem si tànk yi. Ma demee si tànk yi, may jàpp tànk bi, mu rasu comme bëreekat la, ma xam ne su ma forcé damay fàq si biir. Waaw, ma daw jàpp si geeño gi. Léegi boobu nag bi may jàpp si geeño gi, li ma may sens moom comme bëreekat la aussi itam, daf ma dugal naax pour bloquer ma quoi, ceinture ma. Léegi ma kepp loxo boobu si biir, boole kaa kii bi, li ma jàpp si sengoor yi, xëcc ka ni sama wet, muy fitti, ma yokk ka sama bopp, daw dàq ka placage. Loolu manu si échappé, bëreekat la mais manul échappé si loolu, parce que foram droite la, ah man sama fort droite la d'ailleurs. Donc am naa doole bi, téye naa ko fi ba pare. Léegi fii tànkam bi su ma ko téyee, loolu manul doon jinne ba rëcc si loolu. Xëy na nag du ko nangu, parce que làmb moom ku daanu ut lay.
Mais diir bu rëy à la manière daan à la Avec la manière, loolu noonu te yow te da nga ko doon wax quoi, da nga ne man mën naa daan, mais avec la manière bi, ndax gis nañu sa combat ak Kéwél, yéen ñaar dafa am loo communiqué ci moom.
Avec la manière.
Nga daan ko avec la manière, tey nga daanaat Dame Sène avec la manière, ndax pronostic heure bu ñu pronostiqué ne Modja am na combat day yomb si yow.
Waaw, xam nga loolu mooy ñoom xëy na xam nañ ma mais nanguluñu ma. Xam nga loolu dafa am solo. Gis nga benn clé rek ub na làmba quoi. Te man même bu ma amee benn clé sax war naa leen si mën a daan. Sàkkantuma ndëg man ñi ma xam, xam nañ ne bu ñu toogoon di def kii nu mu tuddati, di def bëre si kii théorie nii bind, bu ma bokkul si cinq premières du ma ko génn. Waaw, sama génération, j'accepte. Parce que tamit mbër si bopp la ba pare, avant yaram bi ainsi de suite, si bopp la ba pare. Donc mais voilà, mais ñoom peut-être mën nañ bañ a xam loolu wala ñu bañ ka nangu. Moo ma ëpp lépp Dame Sène si combat bi, moo ma ëpp lépp ba mu des suñu borom.
Mais ëpp la jàppale nag.
Wallaay moo ma ëpp lépp. Man si jouru combat bi vers 14 heures si laa jënd ay bloc bi. Moo ma ëpp lépp si combat bi. Adverse partenaire de contact yi mu am, man amuma ko. Man ay xale yu ndaw moroomu kii laa doon contactal. Ay ama bu Yoof, ay petit l'enfant, ay dara, xam nga ñooñu xeebu ay moor lamp.
Mais am ngeen caatu yow.
Xeebu ma leen. Non, caatu Yoof gisuma ko woon, peut-être dafa amoon ay occupation yu mu ne, mais ñooñu laa doon contactal. Xeebu ma loolu. Financièrement man wóor na ma ne moo ma gënoon a taxaw. Parce que am du am na yoo xam ne boo koy sax dangay mel ni da nga xaw ma nan laa ko gor du jàmbat.
C'est que da nga koy nangul quoi.
Voilà.
Ok, da nga koy nangul.
Gor du jàmbat. Mais moom li may wax ni tam c'est juste pour li encourager ko, wan ka ne am lépp taxul nga am ndam. Ñàkk lépp tam taxul nga ñàkk ndam. Innal fadla bi yadillah yuti man yasha. Ngis nga Yàlla moo yor ay mbiram te moo koy jox ku ko neex. Maa ngi seetaan keroog muy wax fa inna ma'al usri yusran. Loolu suñ borom moo ko wax. Gis nga ginnaaw lu suñ borom def mu doon problème rek, am na solution si côté bi. Na rangé wu waat, demaat entraîné waat, mu xam ne Modja moo ko daan. Moom aussi mënoon na daan Modja. Bu ma daanoon damay dem nekkaat si li ma war a nekk. Man comme daan naa ko aussi, dafay xëyaat mu takkaat ay dàllam, entraîné waat suba, mën naa bëriwaat suba sax daan waat.
Loo jàpp ci communication sortie bu mu def?
Waaw, seetaan naa sorte, mais bon, boo xoolee ni di nga xam ne waaw, bon, que nangu ndax nanguwul moom la engagé, mais am na lu ko metti, nangul naa ko ka dafa war a am lu ko metti. Mais man conseil bu ma koy jox mooy que moo xam ne lii weesu na, après mu demaat nekkaat. Man mi ka daan sax dama xëy tey à 5 heures du matin dem géej di entraîner. Kon donc moom na si nekkaat rek, loolu amul benn problème. Mu tourner la page Modja, mu dem nekkaat si ay entraînement am, Yàlla joxaat ko combat mu am si ndam. Ku mu bëreel ku dul waa Yoff, suñ borom Yàlla na ko si jox ndam. Parce que lu ma waxoon tamit laay waxaat, bokk na si mbër yu ma gën a estimé ndax daf wanewul ak dof-dof lu si làmba ji, réewande dof, moom dafa correct quoi.
Ok, gars yi dañuy laaj ñu ne lan mooy secret Modja, personnalité ak dignité bi, ndax dañoo gis ni dañoo jël Santa Njing di ko nuyu au passage, mu wax même wax ji am yeneen mbër yoo xam dañoo nekk ci biir stade bi, ñoo xam te ne sax duñu ay mbër, ne dafa am benn personnalité bu muy dégager ba fii nga nekk. Modja lan la lu à part lamb tamit gis nañ Modja tamit expérience ak intelligence bi.
Waa xam nga école yu mag yi ñooy génne élèves yu mag yi. Man dama génne si école Santa Ñing comme ni nga ko waxee. Fii Yoff bu fi nit nekkee mbër si dogalu suñu borom la, mais Santa am na si part de responsabilité. Te man dama koy roy si, xëy na bokkuñu nu ñuy bëree nag, lépp mënu la bokk, mais dama koy roy si communication. Gis nga bëre bëre daan kese am ay victoire rangée yu bari taxut a doon champion. Champion si xel la. Am na ñoo xam ne gis nga bu ñu waxee oh nga ne mention spéciale, mais am na ñoo xam ne tey boo bëree ñoom ñu daan la ba war la, te bu ñu waxee nga ne accam. Làmb dafay jeex Fatma Dia, am na loo xam ne dara jaru ko fi. Santa damay kay si moom lu bëree bari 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 bari. Bu may wax xam balaa may def interview sax damay waxtaan ak moom, wala bu ma ko defee ba pare bu ko géggee dina ma ne kat lii ak lii ak lii prochaine fois. Combat bi moom moo ma conseillé. Ñu bari nag wax nañ ma luñ may wax, daf ne ma combat bi sa combat la yow ak kéwal, mais bii dafay yokk un peu de agressivité, agressivité bi day yokk tuuti. Loolu laa indi si combat bi, suñ borom defal ma si ndam. Mais moom mention spéciale, ndax lii nga xamante ne waroon na suñu diggante yépp, mu ngi Mbuur, maa ngi Yoof, mais mu ngi kay def. Jàmbaar dëggantaan la, gor piir la. Amuma sax lu may wax si moom, dama koy ñaanal suñu borom rek.
Modja jëlaat place am, jëlaat titre am. Suñu nee jëlaat titre am, gis nañ Yoof Malick Niang nekku fa, Mais gannaaw loolu moom mi ngi fa uuf ay rakam. Wax dëgg Yàlla nag levé li nga xamante ne moom mooy flambeau Yoff. Gannaaw nag bu nga jógee ci ki nga xamante ne moom mooy Dame Sène ak jëli bu rëy bi, gis nañ depuis lors gars yi ñi ngi wax kii bu nekk nag ñu ngi koy dégg. Modja, gars yi ñu ngi naan combat am, pourquoi pas Garga 2, ñu waxaat Double Moteur. Tey tamit ba ñu xëyee ñi ngi dégg booy bi daan démb ki nga xamante ne moom mooy nu mu tudd sax, Bébé Diène. Gars yi naan ay Modja Bébé Diène. Combat yooyu tamit gars yi di polémique, gars yi combat yooyu tamit gars yi di wax, nan nga ko déggee?
Mais xam nga làmb moom, promoteur bi yor xaalisam di tëgg moo naan ñaar ñi ñoo ma arrangé. Moom ñoom laa bëgg a tëgg. Mbër yi mii bëre tam mooy am ful lay wax que ne dinaa bëre kii wala du ma bëre kii wala kii laay bëreel. Te man mer du fànq wareef dara fëquma quoi. Incha Allahu rabbi, ku ma woo nga wax ma dama bëgg sa combat yow ak diw, wala nga woo sama manager Matar Ndiaye, maa ngi koy sant aussi, ku baax la, jàmbaar. Mu ne dafa bëgg combat, bu ma woowee ne ma Modja ak diw la ñu bëgg, bu fekkee dinaa bëree kooku dinaa ne ko waaw, bu fekkee du ma bëree moom aussi dinaa ne ko non, kii du ma bëree ak moom.
Mais sa combat ak Bébé Diène nan nga koy waxee pour une bonne fois pour tout nga tontu?
Non, du ma wax si ñooñu fi, maa ngi koy féliciter di ko ñaanal bonne continuation.
Kon na nekk ci yoonam quoi.
Waaw, du que ñoom ñëpp nañ nekk seen yoon.
Mais moom kon mu dem.
Non, ñoom ñëpp. Que ñoom ñëpp nañ nekk seen yoon, nekk seen jàmm rek. Maa ngi déglu daal sama manager ak sama staff.
Double Moteur, Garga 2.
Ñoom ñëpp laa wax que Double Moteur, Garga 2, ainsi de suite, comme si mën a doon. Na nekk si li mu war a nekk, maa ngi nekk si li ma war a nekk. Bu ñu promoteur contacter pour mbër bu ma bëgg a bëreel rek, bu ma arrangé ma jël, bu ma arrangé wul ma xooli leneen, ndax làmba dafa metti, caaxaan waratuma si.
Ok, liñ dese ci waxtu nag bareetul, mais instant bi fi may jeexalee ak yow, instant bi Mansour dama sonn de, fi may jeexalee ak yow, nan nga gisee instant bi làmb ji nii?
Waaw, balaa boobu damay remercier sama staff rek.
Bala ngaa remercier fa, làmb ji noo gisee?
Làmb ban si?
Làmb ji en général.
Général, ah, damay ñaan ñu ñi jiite ñu yërëm ñi jiite, ñi nga xam ne ñoom leen jiite ñu respecté ñi leen jiite. Loolu mooy doxal mbir yi. Ñu ñaan suñ borom mu dimbali ñu si lépp luñ siy mébét, suñ borom jàppale ñu si.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Modja bu Yoff, gannaaw boobu daanee ki nga xamante ne moom mooy Dame Sène. Di ko remercier waat nag bu baax a baax, parce que xam naa ne amul jot, xam nga mooy loolu. Mais man moom damaa sonle, gars yi neñ may bàyyi lakkale di ko wax rek. Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, damay santaat sama borom rek, di sant ñi nga xam ne ñëpp jàppale nañu ma, waa Ngor, waa Wakaam, waa Yoff, amuma seen fay. Di remercier aussi, mention spéciale à Baye Ngagne Diène, mooy coach écurie Yoff. Daf doon yeewu 5 heures du matin di ma fekk géej may entraîner ak coach Abibou ak sama rakk yi nga xam ne maa ngi fa doon nekk ak ñoom. Santa ñi nga, comme ni ma ko waxee, je trouve pas des mots pour sax di ko remercier. Kéba Kanté aussi def naa transfert ak recrue bu am solo. Kooku Real la jógee.
Kon léegi yaa ko recruté Kéba?
Maa ko recruté ak Fall.
Mi ngi si yow ak Fall, waaw, fàtt naa ko Fall.
Maa leen recruté.
Kon da koo nangu ci kii.
Non, maa naar ga laa ne Arabie Saoudite dama am xaalis.
Naar bi sonn na ci loolu Kéba.
Kenn du moom, mention di ko Di ko sant bu baax, di ko sant bu baax, mais di sant Ami Top aussi, jàpp na si combat bi.
sotti ay gàllaaj quoi.
Ousmane Sow aussi amuma fayam, maa ngi koy sant bu baax, grand boobu. Di remercier Abdou Nar Mbeng, sant naa ko, mais mention spéciale à Abdoulaye Diouf Sarr si ay engagement am. Toujours rek lu mu engagé wu sama côté rek dafay gën a yokku, toujours lu mu engagé wu sama côté dafay gën a yokku. Di ko wax ne que sant naa ko, sant naa ko, sant naa ko, et puis ñaanal naa ko suñ borom defal ko jàmm. Di remercier maire Yoff aussi, gis naa seen participation ak ñëpp ñu nga xam ne doon nañ si jàpp. Di ñaanal ñi nga xam ne am nañ si ay gaañu gaañu si sama combat bi, suñ borom may leen wér. Ismaïla mi nga xam ne mu ngi tëdd urgence aussi, di ñaan suñ borom yëkkati ko ba mu delluwaat këram. Di sant waa Ndànk, waa Guyet, sanc Buuna Ndeer ba egg si Njaasaan. Di ñaanal Alaaji Sidi Muxtaar mi nga xam ne moo fi jógee, suñu borom yërëm ko te sax lay leeram. Di ko jaare Seydi Hamza ak Kunte yëpp, di leen remercier bu baax a baax a baax a baax, amuma seen fay. Kanji aussi, le frère de Kanji bi dëkk Yoff, maa ngi koy sant aussi bu baax, jàpp na si à travers Abdou Bey. Bon, kon maa ngi leen di remercier ñoom ñëpp, di leen ñaanal, di ñaanal Kewel Info, Fallou Ndiaye, ngeen yokk Fatma Dia, ainsi de suite, ak seen caméraman ak famille Dia bi nekk Yëmbal.
Di leen di ko souhaiter un joyeux anniversaire, ah suma xarit si ko jonn naan ko loo dund doyul, nit ku baax, jigéenu Tafatine, chéri madame Tine, suma xarit. Ah, nee naa la yow su may wax si yow, xaw ma nu ko olof di waxee, sama xol day fees, mais daal on se connaît, li nekk ci xol yi xam nga ko. Di la ñaan rek gudd fan ak wér balaa déwén incha Allah monsieur ñëw nag, xam nga nga koy tegal ay petit déjeuner au lit, xam nga ay repas au lit, parce que tak il est temps, dafa jot, borom xol bu nice bi. En tout cas daal kontaan naa ci yow, que li ma la waxoon rek, yow suma xarit nga, maa la bëggal suma bopp, dama laa bëgg bëgg bu ma tay ak bu ma tayul, loolu kenn mënu ci dara. Di jox gaa yëpp dig daje prochainement incha Allah.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma town xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non, waaye dëppul ma neexu lépp jàmm, waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem, dinañ dem kër ñun ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm, nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy, ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu Yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Dem waay.